Jërëjëf mbokku téléspectateur yu MPROD, waaye jërëjëf mbokku téléspectateur yu Direct Lamb TV. Amati nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci biir ñaari sites yi nga xamante ni yéen a ngi koy suivre. Mbokk yi, tey nag ma dalal ki nga xamante ni moom mooy Bébé Elton. Bi mu jugee ci combat bi ba léegi ñëwaatagul, lu tax? Bébé Elton di ndaanaan di ko xamante ne temps nag dafa poñe réew mi. Tey ma seet si ko ci Géejawaay fii, fas yéene am ak moom waxtaan. Maa ngi lay nuyu, Bébé Elton.
Waaw Bamba Dia, maa lay fay, di nuyu ñaari site yi ko ci mel ni MPROD TV.
Direct Lamb.
Waaw, ak Direct Lamb, macha Allah. Di nuyu Medoune, xam nga. Waaw, Chéri Jami Gueye, kenn du moom, sama xarit la, kenn du moom.
Ndeysaan.
Barke yonent bi.
Moom mooy Chéri Jami Gueye.
Mooy Chéri Jami Gueye. Barke yonent bi, kenn du moom ci réew mi.
Ndeysaan.
Moom moo mën ñëpp.
Jami Gueye mooy jaay or yu baax.
Ndeysaan, ku bëgg or bu baax, boo demul ca Jami Gueye, yaakaar naa ne.
Te dafa génne yeneen yu bees yoo xamante ne ay alliance lay doon, ñiy bëggante.
Waaw.
Am na ay jaaro yoo xamante ni.
Laay lay la.
Boo ko jëndee, boo ko fiancé, jeex na.
Laay lay la lu xamal ne loolu dafa xeere. Te dama lay wax lu wow kongu laa lay wax.
Lu xeere.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Or ku ko takk ci réew mi, bu la ko Jami Gueye jaayul, Da nga koo sàcc.
Day furi. Day furi.
Da nga koo sàcc sax. Da koo sàcc. Te yoon lee mu teg la loxo.
Jami Gueye fan la ne? Pikine.
Waaw, Pikine la nekk. Waaw, en face.
Waaw.
Waaw, kii bi nu mu tuddati?
En face cuubkat yi.
Cuubkat yi.
Waaw.
Macha Allah. Kon gars yi Waaw, boo duggee.
cuubkat yi boo duggee rek. Waaw, foo laajte foofu Jami Gueye dina.
Laay lay la lu kon ma bëgg waa Sénégal nan doxantu ba ci Jami Gueye, jënd ci or yi, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Tey nag ñu fas yéene am ak yow waxtaan. Ku ne xam na ni combat bu mag mi ngi waaj a am. Seen écurie lay jóge, muy Franc. Wala daje ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Keroog ñoom ñaar xeex nañu, ku ne kenn ku ci nekk ñam nga sa morom, wala dégg naa sax Ama moo ñama. Keroog Franc dafa mel ni ñamul Ama.
Mais njaago or bi kenn du moom. Barki Serigne Touba, njaago or bi kenn du moom.
Yow Géejawaay nga dëkk.
Maa ngi profité di sant waa jàmbaar, parce que ku ne xam na ne léegi jàmbaar laa nekk. Maa ngi Rock Énergie. Exclusivité bu bees tàq laa la jox. Exclusivité bu bees tàq laa la jox. Barki yomal xiyam. Te Franc démb woo na ma téléphone. Nee na ma Ama dinaa ko dóor ba mu bëgg a dee, ma wàqi 12 mètres profondeur, ma abal ko 4 pelles. Mu suul ko. Barki yonent bi, lii la ma wax.
Mais dégg naa keroog da nga bëggoon a ñëw signature ba, mais ragal moo tax ñëw.
Non, Modou moo ne ma bàyyi ko mu dem.
Modou Lo.
Modou Lo moo ne ma, maa ngi koy sant bu baax, la roi des arènes, moo ne ma bàyyi ko mu dem. Parce que même bu dul dara, yow xam nga gars yëpp xam nan la.
Mais bu la fa fekkoon nooy def?
Non, déggool, bon fekkoon damay xeex.
Xeex.
Damay dugal ñeenti coup. Jël Sama peel laa yóbbaale.
Ama Baldé ngay dóor coup.
Mën naa koo suul sax foofu.
Bébé Elton, Ama Baldé nga jàkkaarloo moom.
Déggoo li ma la wax, signature bi ba ma fekkoon foofu, barke yonent bi, peel laay indaale.
Peel.
Peel bi mën naa koo dóor sax, parce que maa ngi jàmbaar léegi. Na mu ca yóbbu ca ku ma ca boo ma jël.
Yow da ngaa tëb Pikine dem jàmbaar.
Ah, mais nit ki fi nga nekk rek ngay tiitaroo.
Waaw.
Ma koy ñaanal ndam bu baax France. Franc maa ngi koy ñaanal ndam bu baax, waa Parcelle ñëpp a ngi ci ginnaawam. Barke Serigne Touba, Modou Lo nee na jënd na bee yëpp. Waaw, Franc maa ngi koy ñaanal ndam. Yàlla na xool Ama mu daanu. Ci doole Cheikh Ibra. Ah, mais Mbacke Faye tamit maa ngi koy ñaanal ndam, da ciy bëre. Waaw, gën a jege gën a yey dëgg neexul.
Dama ni yow da ngaa jóge Géejawaay.
Waaw.
Dem Parcelle.
Waaw.
Tëb Pikine.
Waaw.
Man ma yaakaar ni yow Ama Baldé sa xarit la.
Mais Ama sama xarit la, mais lamb nit ki fi nga nekk, foofu ngay tiitaroo.
Waaw.
Ama sama xarit la, champion la.
Waaw.
Te dafa may Franc sens.
Waaw.
Waaw, Franc ñëpp ko fi bàyyi woon. Mu am grandeur may ko sens. Kon loolu ñu ngi ko ciy remercier. Mais Franc laa ñaanal ndam. Gën a jege gën a yee.
Yaa ngi koy jàppale kontaan.
Su ma waaw, bien sûr. Bien sûr, ku xool bébé Elton fan yi xam ni lépp lu nekkoon ci moom ci graisse deñ na. Parce que Modou Lo moo may diriger physique. Ak Franc. Ak ñoom Mbacke Faye ak gars yi waa jàmbaar, ñoom Papa Sow ak ñoom. Ñoo may diriger physique, macha Allah, ñuy contact lu metti nag.
Kon combat bi yow yaay indi Franc.
21 heures man maa ko indi. Bien sûr, actuellement nii defar naa quatre pelles bind ci Franc day daan Ama Baldé. Loolu laa bind ci pelle bi, moom lay indaale. Barke yomal xiyaamu lakubar, incha Allah.
Coow am na de.
Waaw.
Kon Amadou tuus.
Non, bu tuusee tamit dañ koy suul. Mais bu na may nan ko loolu, nan ko ko may li Talfa di wax loolu opine gars yi nan ko ko may.
Loolu dañ ko koy may, mais bu tuusee incha Allah dañ koy sol, parce que Franc 4 PL yi mu ko jox ci turam la, turam laa ci bind.
Mais keroog ñam na kii de.
Déggoo Mais yow, Ama bi mu dóoree Franc lan la def?
Ñam na Franc de Ama.
Da koo dóor, daa bonde.
Kan moo bonde?
Ama daa bonde.
Lu mu bonde?
Daa dóor Franc bonde ta def nii. Franc mbaam lay mbaam, ñaari mbaam lay ndekkee.
Luy loolu?
Ñaari mbaam lay ndekkee, di ndekkee, di añee cinq mbaam. Instant nii may wax ak yow nii, mi ngi tiim ñaari mbaam, moom lay ndekkee. Bu jugee saal, ñaari mbaam lañ koy reyal, saafal ko ko ba mu wow, mu ndekkee ko.
Mais am na ñu ne daa ragal Ama de.
Walla Franc xoolul sax fu ñuy ragalee juddu at mi mu juddu sax, ku ragal juddu.
Loolu mu ëpp bët bi kon.
Non, bu jour làmb jaa na def lool, bu arbitre soufflé, xamal naa leen Franc fu mu ko jàpp jël.
Mais dégg naa nag bi nga seetaanee
Mais gars yi nee nan, gars yi nee nan Ama dafa am asma. Ah, loolu de laa dégg. Gars yi nee na Ama dafa am asma. Ah, loolu de laa dégg ci wéyo ba Ama. Ah, bu ko fajul de ba jour làmb ja, sa waay dina ko weer. Non, sans farce. Non, sans farce.
Mbaadu ci giri bi moo la kii.
Non, déggoo li ma la wax, man dégg naa dafa am asma. Li daloon sama tooma Elton, maa ngi koy nuyu au passage, dafa asma, asma moo ko dal. Waaw, dafa dégg naa dafa asma, te bu ko fajul ba le 16, ah, dina Franc dina ko wane de.
Franc daa bëgg a xeex ak moom kon.
Non, dina xeex, dina bëri, parce que ñaari coach la ko Modou Lo jëlal yu jógee États-Unis di ko jàngal boxe. Franc fi mu ne gauche droite lay dóor, gauche droite yu jub coach. Xoolal puno lan chargé def ci suuf ba mu fees. Puno Puno mu dóor ko fa, puno bi daa naaw.
Mu koy diire.
Non, non, sans farce.
Kon daal su ma la déggee mooy Ama am na problème.
Ama problème bu mu mel ni màggal Tuuba la am. Franc dafa te da koo ñemee. Li gën a wóor, man duma la wax loo xam du deñ. Combat bi duñ bëri lu yàgg.
Luy loolu?
Duñ bëri une seconde. Xam nga Ñu ngi naan du mu bëri une seconde.
Ah, loolu kay Ama waat na ko.
Te Franc li ma gis muy contact. Non, dafa nar a yenu Ama.
Yenu.
Loolu kay laa gis mu.
Mais keroog
Parce que waaw, parce que pono bi mu gis mu ñu duy ko suuf ba mu fees. Mu koy satoo. Yenn saa yi di ko dóor muy naaw. Yenn saa yi day jël pono bi xaaj ko yenu.
Moo
Jëlu ko ci ginnaaw. Pono camion yu mag yooyu.
Franc mooy def.
Loolu nga xam ne kenn attanu ko. Man bi ma ko yëkkatee sama faar gi daa lemu. Démb laa jógee hôpital. Daa lemu woon. Franc da naan ko sojjet yëkkati ko.
Daa mel na nga fàtte Ama nag.
Non, déggoo li ma la fàttewu ma ko. Champion la kooku, doomu mbër la, champion la.
Waaw.
Mais nag ay France.
Kan?
Ay Franc. Ay Franc, waa Parcelle dañ ko yónni yàkkamti ko. Ay nee na ma Bébé Elton, ma ni ko naam, mu ni ma Bébé Elton, ma ni ko naam, mu ni ma Bébé Elton, ma ni ko naam, mu ni ma ay bu la CG.
Kon ko yaa ngi ko ci
Ama dinaa ko duma daan ko, lii la ma wax. Ma ni ko sa diggante Yàlla, mu ni ma dinaa ko duma daan ko. Seen ñoom nan la ñuy waate seen kii bi. Koura Ndiago. Barki Jésus Christ la ma wax. Lii la ma wax, barki Jésus Christ, Bébé Elton dama koy duma daan ko. Man ko ah.
Mais duma Ama yombul.
Man damaa tiit. Ah.
Duma Ama yombul.
Lii de la ma wax, xam nga nit moom lim la wax moom ngay jàpp.
Yéen de ci dëkk bi fu la Pathé Baldé gis.
Non ga man déggoo li ma la non, mais bu ma gisee tamit jàmm ak salaam, parce que fii man bu ma nekkoon Pikine.
Waaw.
Noonu laay sànnee xeer, noonu laay sànnee xeer Franc. Nit ki fi nga nekk rek, foofu ngay far.
Mais keroog bi nga toogee gis xeex bi am tey jii, lan nga imaginer bu la fa fekkoon?
Non, rafetlu moo ko vraiment, rafetlu moo ko, parce que ñoom ay champion lan vraiment, te xam nga gars yi dañ leen di suivre. Waaw, wax dëgg Yàlla, muy Ama, muy Franc, gars yi yëpp dañ leen di suivre, xam nga. Kon dañuy def loo xam si, xam nga, dafa rafet quoi. Même bu dul dara, xale yi dañuy xool ci ñoom. Lépp luñ def dañuy yaakaar ne lii moo def quoi. Kon xam nga ñu gën a rafetaatal làmb ji, xam nga, gën a xool li ñuy def, te xam ne daa am ñu topp seen ginnaaw. Ama Pikine da koo yaakaar. Waaw, Parcelle, Franc waa Parcelle dañ koo yaakaar. Kon nanu wone bon exemple quoi.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla.
Mais bul fàtte ni tamit Franc sa adversaire moo koy indi ki la daan bi passé.
Kooka Kooka la.
Moom mooy indi Ama. Ki la daan bi passé.
Kan? Cheikh Niang.
Ah.
Mu Cheikh Niang, Cheikh Niang. Yow Yow xam nga ni combat bii passé.
Mooy indi Ama de.
Bébé Elton. Bébé non, bu ma Médoune indi woon ak Bamba Thiam ak yow. Barke léegi sama staff yi changé.
Médoune ak Bamba Thiam suñ ma indi woon.
Nan la demee?
Ak Jili Fësën. Barki Serigne Touba ak Mortala Sandaga. Billahi wallahi, kon Cheikh Niang dama mën naa ko ëf sax mu jaaxaal.
Mais dégg naa lekk na ci yow lu ne nag bi mu paree, bi mu bëree ba pare. Dégg naa géer ñi la doon seeti de.
Waaw, Mais loolu sant Yàlla la, mais peeli jàmbur yi mu àbboon na ko dem dellu yëpp, parce que maçon Thiès yëpp a ngi may woo naan ma su Cheikh Niang bu fi jaaree dinañ ko porte plainte. Lu ne ñu wax, lu ne ñu wax ba am na ku ma mujjee woo démb. Nee na ma man maçon laa, mais damaa jënd 13 pelle, mais Cheikh Niang bi ma abbee pelle ba tey na ma indil samay pelle wala ma yóbbu ko ci yoon. Loolu la ma laay lay lelu.
Issa Issa Pouye day ñëw jour làmb ji de.
Kooku moom bu ñëwee Issa Pouye incha allah ci kàttanu Yàlla ma bu ñëwee kooku li mu koy, parce que saraxam dafa yomb.
Issa Pouye.
5 yabooy mërëg yu 200 laay jënd ak 36 mbuusu ndox. Lii mooy saraxu Issa Pouye. Ma dóor ko ci stade bi mu faatu. Ma barki yonent bi Issa Pouye 36 mbuusu ndox mu sedd ak 7 yabooy mërëg bu 200.
Kan ngay doon mu faatu yow? Ah
Lii mooy saraxu Issa Pouye. Ma dóor ko mu faatu, ma wàq 12 mètres profondeur. Woo Medoune ak Jili 16B ak Bamba Thiam, ñu julleel ma ko ba pare ak Modou Lo sama waaj, ma suul talil ko fukki borom peel bi ñëw na dina fi suul ay mbër gër gi jab raja kaca ge gen cagi jagin rën mbër ma ñëw na dina fi suul ay mbër gër gi jab raja kaca ge gen cagi jagin rën ama ni lii.
Yow xam nga ne Issa Pouye Mais xam nga ne Issa Pouye bëre na ak Modou Lo.
Waaw,
Issa Pouye bëre na ak Balla. Issa Pouye bëre na ak Lac de Guiers.
mais Modou Lo,
Xam nga ndaanaan yëpp bëre na ak ñoom.
mais Modou Lo war na ma kele bi.
Mooy ban?
Nee na ma Issa Pouye boo ko bëggee daan incha allah nii nga koy def. Lonkal bu ndaw ah. Modou Lo danoo bëre jalgandalu, mu laal mu dóor ma tànk ma tëb, xam nga fàq ko mu ñëw mu lonk ma caxabal ndànk ni ma lii mooy daan Issa Pouye.
Xam nga ne Issa Pouye day xeex.
Loolu laa naar ku ko woo ci guuxum soow xam nga ni di nga naan ba dee.
Waa léegi Siteu ak Sa Thiès bu taxawoon tey jii dina diis ci yow de.
Mais Siteu ak Balla Gaye moo taxaw.
Kañ la taxaw?
Ah, Siteu ak Balla Gaye moo taxaw.
Waaw.
Maa ngi ñaanal Balla Gaye ndam.
Ah waaw.
Fi ma dëkk
Ah waaw.
man seul maa fi yor ñaari drapeau di ko représenté.
Waaw. Mooy ban?
Man Yàlla dama loolu man la ko Yàlla séddee, muy drapeau Parcelles ak drapeau Guédiawaye.
Muy ban? Loolu nag mënta ne.
Barke Serigne Touba.
Non, li nga bëgg a boole mënta ne.
Mais non, Yàllaa ma séddee loolu, mais Yàllaa ma ko may.
Luy loolu? Non, da ngay nekk fenn.
Non, Yàlla moo ma may loolu. Ma ciy sant waa Guédiawaye ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal Balla Gaye de Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw. Waa léegi dama ne Sa Thiès ak Modou Lo bu taxawee fooy féete?
Déggoo li ma la.
Waaw.
Mais Sa Thiès ak Modou Lo buñ taxawee ñooy mayante xaalis.
Waxuma la loolu ba léegi de.
Non, ñooy mayante xaalis.
Waa léegi.
Boobaa que le meilleur gagne.
Di nga dégg tey Gris Modou Lo naan gëlëmee.
Waaw, mais que le meilleur gagne, Médoune quand même.
Ah, ne ko jàmbaar.
Non, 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 jàmbaar.
Doomi Gora Lo.
Non, jàmbaar laa nekk.
Waaw.
Mais damay xool li gën a rafet quoi.
Waaw.
Xam nga
Ndey foofu kay rafet amu fi.
Déedéet, kon mu dootu la wóolu de.
Yow nii rek boo demee Parcelles di nga am problème de.
Non, non,
Xarañ.
non, non, garaawul, mais garaawul. Déggoo li ma la dama ni waa Parcelle jàpp nan ma ba pare te kenn mënatuma bàyyi ñoom.
Waaw. Waaw. Waa léegi bu taxawee koy waaw.
Parce que xamala moo déggoo li ma la Modou Lo xam na li ne ci xolam, parce que Modou Lo Yàllaa ñu boole. Mu nekk nit ku baax, ku nekk bëgg na Modou Lo ànd ak moom, mais Modou Lo moo ma bëggal boppam. Te bébé Elton dafa neex a àndal nag. Ndeysaan, bokkut ak yeneen gars yi de. Déedéet, bébé Elton fu mu toog Modou Lo ba ma ko gëjee gis yàgg na.
Yow mi.
Mais fu ma toog dañuy wax, damay wax ci moom lu baax, parce que loolu la yeeyoo.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, ay mbokkam dañ koo gërëm. Waaw, papaam Baye Góora maa ngi koy ñaanal fi mu jóge, Yàlla na ko gënal fi mu kii.
Bébé Elton, Bébé Elton, Bébé Elton.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam. Di ñaanal yaayam, Yàlla na dem ba fekkee njariñam.
Bébé Elton am waaw. Amin.
Waaw, di ñaanal képp kuy bëggee Modou Lo, maa lay sant bu baax di la gërëm.
Amagoo jabar.
Ah non, xale bu am 2012 nan lay amee jabar?
Amagoo jabar. Bébé Elton.
2012 laa judd, 2024 bii laay am samay 13 ans.
Waaye kon kii da doon yàq dara ne paa la.
Bébé Elton am na non am na.
Non, non, loolu ñi koy wax loolu samay noon la, dama am toq noon nag Médoune,
Ah oui.
Ah.
Waaw, noonu yi la kay.
dama am toq noon bi de te nit ku amul noon, nit ku amul noon baaxul, te noon moo tax nga gën a góorgóorlu.
Am na sa noon buy bëre de, am na sa noon buy bëre de.
Mais 2012 laa juddu, 2024, 2012 ak 2025, 13 ans la.
Mais am na benn xale bu ñu ma wan ñu ne ma yow yaa koy jël de.
Waaye te du ndigal moo ko fa waxoon.
Mais non,
Waaw.
Du ndigal nee na woon paa la nee
ko
Waaw.
na.
Non.
Non, gel quoi, moom am na gel.
Mais mi yaa gisee mi yaa kenn laa xam ne.
Non, waxuñu mais yaa mais dama ni.
Non, Kenn laa xam ne bu ma takkee ci ba barke laa ilaha illallah dinaa ko sëyal.
Moom moo lay takk.
Moom moo may takk.
Kan Mia?
Mia actuellement dama koo génneel Dama koo génneel way bu bees.
Sama jarbaat la. Sama jarbaat la.
Dama ko medun lillahi wa rasul, Mia na ñëw ñu sëy. Mën naa jaay sama mbote mu ndaw, mais béy bi ma yor fee suñ kër ak cumburu nag bi ma yor.
Moom kay moo lay jox.
Waaw, mais naa ñëw sëy si, man dama koo bëgg te Yàlla tax essayé dama koo génneel lu bees sax.
Mooy lan?
Elton sëy na, Elton sëy na, Elton sëy na, kër mi yaa gisee. Elton sëy na, Elton sëy na, Elton sëy na, kër mi yaa gisee.
Nga ni?
Soo demee na nga góorgóorlu.
Rese sa gis.
Soo demee na nga sëy ba dee.
Rese sa gis.
Soo demee na nga fóot yére yi.
Rese sa gis.
Soo demee na nga dëbb rof bi.
Nga ni ko.
Ma naan leen waaw, inshallah dinaa ko def ndax mi yaa man na ma ko bëgg. Elton sëy na, Elton sëy na, Elton sëy na, kër mi yaa Mi yaa ñëw na, dinaa la sëyal bëgg a bég.
Waa léegi.
Wuy gi jab raja ka jege gegen cege jegen rek. Séri mi yaa ñëw na, ñëwal fii ba dee. Gi jab raja ka jege gegen cege jegen rek. Elton ñëw na, dina la sëyal ba nga bég. Gi jab raja ka jege gegen cege jegen rek.
Waa léegi. Barki de moo Njaay Médoune, combat bu mag dafa amoon.
Waaw.
Diggante Franc ak ki nga xamante ni nii déggal sax kii nu mu tuddati ay mbëru Fass bi. Gris Bordeaux.
Waaw.
Gris Bordeaux ak Zarko.
Waaw.
Combat boobu noo ko gisee?
Waaw, combat bi Zarko macha Allah, ñu ngi koy féliciter di encourager Gris Bordeaux. Mais ci Médoune dafa am loo xam ne si man sama supporter yi nekk Fass. Barke yonent bi, chaque jour ñu woo ma, ñu ma jëlal Gris Bordeaux parce que deful ci làmb loo deful. Mais deful, mais Gris deful ci làmb lu ma deful.
Gris Bordeaux, Bébé Elton.
Barke yonent bi deful ci làmb lu ma deful.
Dafa mën a xeex de.
Mais man sama loxo yi comme fit.
D'accord naa de.
Waaw, 17 combats la am.
Waaw.
13 défaites. Waaw, 3 victoires xaw ma 7 victoires. Waaw, Bébé Elton am 11 combats.
Waaw.
Am 11 combats, am 9 victoires, 3 défaites. Kon deful ci làmb lu ma deful.
Gris Bordeaux da lay dóor nga dee.
Lillahi wa rasul, na ma jël lillahi wa rasul, ma yóbbu ko à fayit. Na ma jël ngir Yàlla ak yonent bi, ma yóbbu ko à fayit, ma yóbbu ko retraite.
Gris Bordeaux jëlal Bébé Elton.
Ay waay, na ma jël parce que bu ma jëlee dina am xaalis. Ñaari avance dafa xew, jël avance Issa Pouye ak Gris Bordeaux yóbbu ko à retraite. Parce que waa Fass ñu ngi may woo naan ma sama supporter yi nekk Fass. Naan ma jëlal Gris Bordeaux yóbbu ko retraite lillahi wa rasul. Deful ci làmb lu ma deful lillahi wa rasul. Ama Gris Bordeaux ku muy signature danaa barke Khalifa Ababacar Sy.
Waaw.
Khalifa Ababacar Sy laay indi teg, indi sëñ Mbaye Sy Malick teg, jël ko yóbbu ko à fayit ngir Yàlla wa rasul, ñëwal jël ma ñu bëre te Yàlla tax. Ah Médoune.
Yaa ngi woo naat ci guuxum soow.
Mais na ma jël ñu bëre.
Lay dóor nga dee de.
Mais deful ci làmb lu ma deful. Man ñaari peel yi ma Non, ñaari peel yi ma dese pour Gris Bordeaux la sax, pour mu leer.
daan ëmb seen nga naan ni. Yow nag dafa mel ni da ngay xaru.
Non, ban xaru?
Da ngay xaru de.
Non, Gris Bordeaux moom laa bëgg a yóbbu en retraite.
Dama yaakaar ne Tafa Gueye dëgg nga bëgg a jël.
Non, ban Tafa Gueye de? Xanaa da ngaa bëgg ma def daala comment ci kii bi. Kooku su ma ko nooyee rek day dee. Tafa Gueye de su ma ko nee nii Médoune rek mu gaañ. Barke yonent bi su ma ko nooyee mu gaañ. Billaahi.
Bamba Thiam bëggal jàmm.
Kii na ma jël, na ma jël Gris Bordeaux, na ma jël lillahi wa rasul. Bu fekkee gëm nga Sidi Aboubacar Sy, lillahi wa rasul, jël ma ma yóbbu la à fayit. Waaw, lii laay demande.
Mais boobu xanaa Liiru Jaan moo ciy jàpp.
Ah, ñëpp a ciy jàpp. Liiru Jaan dina ci jàpp, Mansour Ba dina ci jàpp. Waaw, Modou Lo dina ci jàpp.
Liiru Jaan de fi mu ne gis naa ko mu yor oto moom.
Ah waaw, mais noonu la, noonu la. Man Modou Lo sax dig na ma oto. Waaw. Waa Ciki, waaw.
Waaw.
Waa Ciki, waaw.
Ciki ciki ciki.
Waa Ciki, waa Ciki tamit nee nan ma boo jëlee Gris Bordeaux.
Waaw.
Dëkk Modou Lo. Waa Ciki.
Taïba.
Dëkk Taïba Ndiaye.
Waaw.
Waa Modou Lo nee na ma. Nee na ma boo jëlee Gris Bordeaux, ma dem Ciki dëkku Gris Bordeaux. Ñëw utal la fa ay gàllaaj. Modou Lo moo may wutal gàllaaj, moo may ngemb ci combat bi.
Waaw, xam nga ni Maodo lay seetaan.
Ma dóor. Déggoo li ma la.
Gris dëgg lay seetaan.
Man li ma bëgg a wane.
Waaw.
Ci Gris Bordeaux Càppaacoli ji laa ko bëgg a wane.
Kon da ko bëgg a feeñal.
Maodo ngi nii di la seetaan.
Mais Maodo supporteru maire la yor, moo tax man te man ay supporteru xale laa yor.
Lan?
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, man Gris Bordeaux laa soxla, soxla ma Maodo.
Baba Thiam, Baba Thiam, dagal lii baasal la sama
Waa Ciki na ma may terrain nag.
Ah.
Waaw, incha allah waa Ciki nan ma may te.
Ah. Ngay bëreeg seen doom ñu lay may teere.
Waaw, mais coo jubul, coo jubul, ñoom ku nekk la ñuy teral parce que Bébé Elton polyvalent la.
Ah.
Waaw, ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais maa ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee Medoune.
Waaw.
Waaw, Séeri Jami Gueye ndeysaan, macha allah, ku waa kenn du moom, ku yokkul dafa wàññi.
Waaw. Borom bàgg yi. Maa la ko wax.
Nee na ma léegi maa nekk sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw, barke yonent bi, nee na ma Bébé Elton tey jii làmb ji yaa Gris Bordeaux bu taxawal dinaa débloqué mooy yu bëri.
Jox la.
Waaw, te Jami Gueye dina jaay 13 carats, 13 carats lay jaay jox ma, 24 carats lay jaay jox ma, ak njagañaa
Ah. 24 carats.
Njaga ñaa
do El Capo.
El Capo. Ah.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Fan yii laa fa dem.
Waaw, mbokkum yaayu Wally Seck.
Laay lay le lu sama xarit bi moom mën.
Waaw, kooku nag Serigne Modou Niang mooy baayam.
Walaay
Waaw.
Ndeysaan, moom la ñuy jooy te noppeegunu.
Waaw, bilaay ndeysaan. Ah, mbokkum yaayu gàkku.
Njagañaa lu baax rek nga xam. Nee na ma boo jëlee Gris Bordeaux ma jaay 24 carats jox la ko nga def ko ci combat bi, te incha allah di nga ko daan.
Waaw. Bul jooy nag.
Maa ngi sant suma papa nag, père kii,
Ay jërëjëf, waaw.
sa père, waaw.
père Dame bu
Waaw,
Ca Pikine.
père Dame ca Pikine, bëgg sëñ Fallou, bëgg moom sëñ Fallou rek lay nooyoo.
Waaw. Ndeysaan, waaw. Waaw, sëñ Fall lay nooyee.
Barke yonent bi, mooma moo ngi ca wetu stade ba.
Mu ngi ca wetu stade ba. Waaw, ñaari robinet.
Ndeysaan, kenn du moom. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Wax nga dëgg. Ndeysaan.
Ku mën a ñaw la, macha allah, parce que Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi jaar na fii.
Waaw. Waaw, moom xam moom Bantamba TV la bokk ndax day ñëw.
Kenn du moom, kenn du moom ci réew mi. Maa ngi sant sama waykat bi Waly Seck.
Kan la? Ah, Mariasin may sa bige.
waay
Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar.
May sa bige maar. Waaw.
Barki démb la ma way way wu neex.
Ni la lan?
Bébé Elton ñëw na, sama rakk jànge, yaay borom Dakar. Waaw, juumoo de Waly Seck yaa xeere.
Ay jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu Jili Fasan, ma daf may teral.
Jërëjëf. Waaw.
Di sant képp ku naan yokkal ma jaal.
Ndeysaan.
Di sant mooy sa sant Yàlla boutique, Pape
Ndeysaan.
waay may sa waay ndeysaan
Thiaw, Pape Ndiol, grand sant grand Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Di sant Dame Gueye, maa ngi koy sant. Di sant Jili CSB, Mortala Fall Sandaga, doomu Ndey Waali, maa ngi koy sant.
bu baax waay.
Doo ngaa ka de.
15 paires la ma jox, 15 paires boobu ba léegi ku ko laal laal nga ba.
Ah.
Maa ngi sant kii
Kan la? Ah, kan la?
kii maa ngi sant
Mënoo sant ñëpp nag.
borom téléphone yi.
Kan la?
Sooy bu téléphone laay lay la lu léegi moo nekk sama ginnaaw.
Sooy bu. Ah.
Sooy bu téléphone ku ko laal di nga ma laal. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Barki démb laa dem place mu defal ma tera. Maa ngi sant doomam Saliou. Léegi ci mafia bi laa bokk, mafia moo kii bi.
Ah, am na ñu koy sànni xeer de, soo de, am na ñu koy sànni.
Sooy bu téléphone déggoo li ma la, sooy bu ku koy sànni xeer da ku ko buggul rek, ku ko buggul yéefar nga.
Yow la sànni xeer. Eh.
Sooy bu téléphone ku ko buggul yéefar nga ci gàttal.
Eh, loolu engagement la de.
Mais loolu sama décision ferme la.
Ah.
Képp ku buggul sooy bu téléphone yéefar nga, parce que lim def, parce que am na borom doole yu bari nga gis ñu yor xaalis te nanguwunoo jàppale seen doom.
Dëgg la.
Sooy bu téléphone dem du daggal bee doomam, yóbbu ko Dubaay, jàngal ko ni ñuy nappee. Kenn du moom.
Waaw waaw.
Sama xarit bi maa nekk ci ginnaaw.
Kontaan ci yow.
Kon Girif lay gaaruwaale.
Déggoo ah
Kan?
Girif nee na loolu mu def yàq la xaw ma
kan
Ah.
la.
ah non, kooku moom waxuma ay waxam.
Ndax lan?
Kooku ah fan am na fa ay kayit.
Eh.
Kayitu dof la yor.
Eh
Eh.
Non, sans va kooku kayitu dof la yor.
Girif sama xarit la.
Non fan ma, mais wan nan ma ko bi ma demee fan di seet sama benn xarit, wan nan ma kayitu dof la yor.
Eh. Eh. Yow da ngay far yow.
Non, ban far?
Eh
Yow da ngay far.
Kayitu dof la yor. Soin bu téléphone sawaay bu ko comprendre ko. Xama nit bu xel mi neexul lu mu wax da nga koy comprendre.
Eh.
Maa lay sant bu baax di la gërëm, di sant waa Géejawaay, waa di sant waa Géejawaay.
Girif sama xarit la yow di.
Rus naa la ci yow Médoune.
Waaw, rus ma ji, rus ma ji.
Ginnaaw yow sa xarit la,
Waaw
Ah.
garaawul, mais bàyyi nekk mu bàyyi sama waa ji muy sànni xeer.
Waaw.
Waaw, kenn du moom. Soin bu téléphone moom kenn du moom.
Ndeysaan.
Mention spéciale.
Jaajëf.
Am nga sang moo Médoune moo la may sang, mais sinon kon defoon naa la dof bu yàgg, defoon naa la dof bu yàgg.
Moo la sëfe. Kon peel bi da koy lal. Ay jaajëf Médoune. Kontaan nañu baax a baax di kontaan ci moom. Ah, Bébé Elton, dégg nga la mu wax lépp.
Muy loo xamante ni am na solo.
Maa ngi sant mama nag, mama.
Ci Yàlla.
Mama maa ngi koy sant, doomu Ousso Ngone. Mooy jaay terrain ci Tivaouane Peulh. Maa ngi koy sant bu
Maa ngi sant tamit Galas Mbaye borom dugg jag.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Maa ngi sant waa site ba ñëpp, ku nekk ci site ba ñëpp.
Temps day jaayee terrain de.
Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man amaguma terrain, nga naan day jaay Waaw, yow Médoune laa bëgg mu may ma terrain.
Day jaayee terrain. Et di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan, ci beneen champion. Jaay ngeen jëf.
Laay lay la lu.